Zo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Di nuyu promoteur bi. Nuyu promoteur bi Bamba.
Aca, waxal bu baax.
Di nuyu promoteur bi Bamba. Waaw, di nuyu sama tonto Saalum.
Lan?
Sama tonto Saalum. Waaw. Non, sama nijaay la.
Loolu bokk. Loolu bokk yéen ñaar.
Non, sama nijaay la ci kilifa.
Ok.
Comprendre nga. Bu mu nangoo jël avance bi. Ndax it on est ensemble. Di ko nuyu à passage, di ko ñaanal jàmm. Bu bés ba, waaw.
Xam nga Saalum.
Mën nga koo dóor. Jarbaat daawul dóor nijaayam.
Non, du ma ko dóor, dama koy multiplier rek.
Da nga koy Manipuler mooy.
multiplier.
Multiplier.
Waaw, multiplier.
Ah, manipuler.
Waaw.
Loo bëgg a wax?
Ah.
Loo bëgg a def?
Non, dama koy multiplier, du ma ko dóor.
Lamine, lu muy loolu?
Waaw.
Ci géew.
Waaw, ci géew bi. Waaw.
Mais jarbaat du manipuler nijaayam.
Ah kay. Non, comme jarbaat à distance moom boobu garaawul lool.
Jarbaat à distance mooy lan?
Comme maanaam sama nijaay boo xam ne comme daa sori bu baax. Waaw. Waaw.
Mais ci Buur Sine la jóge, est-ce que xam nga ko?
Buur Sine. Ndax xam naa kan.
Xam nga Saalum ci Buur Sine la jóge de.
Dégg naa ci Buur Sine la jóge. Dalaat ci koŋ.
Dalaat ci?
Ci koŋ.
Lan mooy loolu?
Maanaam ci lu dëgër.
Ok.
Koŋ koŋ.
Koŋ.
Waaw. Lu wow koŋ.
Yow da ngaa wow koŋ?
Dama wow koŋ. Dama naqare lijjante.
Da ngaa naqare lijjante.
Waaw.
Mais kuur yi Saalum yi xam nga ni da yore yore kuur yi mu yor xam nga ko.
Kuur yi. Nee naa la benn yoon laa mos a nàcc. Dama yàkkamti woon. To maanaam dama ko yàkkamti woon baal bu lu mu waroon def dama ko palaane woon. Waaw.
Yaakaaroon naccat.
Xaw sóoraale wu ma ko sax.
Ok.
Waaw.
Nee na kuur Baye Fall yi force nga ñam ci.
Man. Saar yooyu laa gën a sawar.
Saar yooyu nga gën a sawar.
Waaw.
Mais xam nga Saalum bu baax.
Non, jotuma koo xam bu baax de.
Bëri nag Balla Gaye 2.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Dóor ko ba Balla di naan ruy.
Ah.
Waaw.
Ah. Loolu paase na. Yàgg na. Waaw. Jamono boobu ak bii bokkul.
Lan mooy différence bi?
Ah. Xoolal jamono boobu nu mu yombee woon rek. Bii daa métti.
Bii daa métti.
Waaw.
Ok. Saalum, dégg nga boobi daa mel ni dalaa xaw a kii.
Waaw.
Tonton la la wax.
Sama jarbaat la, du ma ko dóor.
Yow loo koy def?
Ah, comme nee na man nijaayam laa kay. Nijaay du dóor jarbaatam. Dama koy yedd rek, conseiller ko rek. Corriger ko rek, bàyyi ko mu dem.
Mais le fait que mu nekk xale tamit nekk su yoon, ndax gis nga ni ay defetam benn defet la am suma jumee.
Waaw, loolu damay neex trop parce que bëreeg mbër bu mën a bëre day neexal làmb. Te man dama nekk mbëru amateur yi. Sama bis amateur yi dañ ciy sawar ndax bu ñëwee dañ gis bëre. Man mosuma machinil.
Moom bërekat la.
Waaw, te moo tax damay sawar di bëreeg bërekat. Te vraiment waaw, booy bi bërekat la quoi, gis naa ay qualité bëreem. Moo tax ma
Saalum sa jarbaat nee na dalay manipuler de.
Waaw, moo tax ma nit du ma ko dóor. Waaw.
Kii amul lu muy trouvé ci làmb. Man maa am droit liggéey.
Nga ne?
Man maa am droit liggéey. Maanaam ko xiif.
Nga ne?
Maanaam lu nekk ci cin bi. Bu dajee ko xiif maanaam day neexe lekk.
Lu nekk ci cin bi bu dajee ko xiif day neex a lekk.
Waaw, comme lu jógee ci cin. Bu jógee ci cin. Dajee ku xiif. Danga koy mun a lekk. Ndax kii jóge na ci Balla Gaye amul lu mu trouvé. Man maa am droit ma travailler.
Nga travailler.
Waaw, moom nag yàlla may wér gu yaram rek mu fekk bés bi man may liggéey.
Kon moom daa neex a lekk instant bi.
Non, man may liggéey, moom mag la. Man maa wut si.
Ok.
Man na ñëw rek comme na doon nit keroog may trouvé muy dindi. Comprendre.
Saalum dégg nga.
Waaw, mooy li mu wax rek ma tekk ko ci wolof. Nee na man prouvé naa ci làmb ba pare, moom moo war a prouvé ndax mooy xale, mooy door a ñëw. Nee na su ma ñëwee lu ma bëree mu dindi ko. Moo tax ma ne la nañ sant te ñaanal Bamba production ndax vraiment tëgg na combat bu neex amateur yi. Te incha allah amateur yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw seetaan Saloum Zo Technique. Mu génn ay technique am, ma génne samay kóoru Baay Faal ak samay salañ salañ, yokk cere dooli ñeex.
Da nga koy indiwaat kon pour Baye Fall.
Non, nee naa du ma ko dóor, sama jarbaat la. Du ma ko dóor.
Ah.
Di nga ko dóor.
Man dóorkat laa gën a namu de parce que sama kanam gi dama ko teyle deret fu mu nekk nii.
Sa kanam da nga koo tayle deret.
Waaw.
Ah, man maa xool luy génn deret kay, ma teyle ko ci. Loolu kay jarul noo fanaano.
Zo, daa mel ni combat bi daa am loo bëgg a wane waat de.
Déggoo lu ma la wax? Maanaam man xaw ma gaynde mer la fanaanoo.
Ok.
Comme boo xamoo ko xiif dajeeg lu ñor ci cin, nooy def?
Lekk ko.
Doo sentir sax nii la demee, waaw.
Même bu neexee bu naqaree
Bu neexee bu naqaree ba tàngee yëpp dangay bombardier.
Da ngay?
Damay bombardier.
Bombardier.
Waaw, dama am benn erreur boo xamante ni daf maa métti te moom laa koy fayoo.
Muy ban erreur?
Mooy langa-langa bu am rek, comme bu ngeen defoon kër. Langa-langa bu amoon enterrement ak Alboury.
Lang-lang.
Waaw.
Daa am lang-lang bu amoon sa combat ak Alboury.
Daa am langa-langa kay.
Ban lang-lang la?
Ah, comme maanaam nàcc nàcc boo xam ne amul bandage, mënoo coo jënd paracétamol. Paracétamol.
Paracétamol.
Waaw. Demoo ci feneen. Tafuñ la. Léegi yéen itam kenn xamul yéen ay nitu lan ngeen.
Ah yow, waay yow, waay yow Lamine doo wuyu.
Waaw, wax na dëgg kay.
Ah.
Non.
Aca.
Bu ngeen bëggoon commentaire bi neexoon. Da ngeen bu ngeen ba affaire bi xewee, da ngay ñëw laaj ma ndax yow ban gaañu gaañu.
Ban
waaw, moo la teree woon nga compétir. Comprendre nga? Nga ne ma ana nàcc bi. Boo ko defee nii da nga xam xóot na wala dagg na wala daggul wala xoosu xoosu la.
Mais yow blessé woo?
Kan?
Yow amoon dara.
Su ma la ko waxee nii doo ko gëm. Doo ko gëm lam parce que amul preuve bu comme signifié boo xam ne Maanaam du naaj naaj boo xam ne mun nga na comme mun na laa wax ne lii mun na laa interdit lu pour nga comme égaliser combat bi.
Naccoo daal. Pour nga bëri. Kon arbitre yi ñoo yàq combat.
Ah, ak yéen ñëpp yéen, parce que da ngeen langa-langa woon ba affaire bi xewee da ngeen dem benn côté.
Alboury mi la yóbbu ardo, kii moo ko dàq xeex. Te moom ku mu bës a bëreel ku nekk yóbbu na la ardo. Te dégg naa ardo rek ngay bay.
Man wax naa Man wax naa la ñii mënuñ maa yóbbu ardo.
Saalum kay ku mu mës a bëreel, Balla Gaye ñëpp dem nañu ardo.
Ñii mënuñ maa yóbbu ardo.
Aca wuyul kii.
Mënuñ maa yóbbu ardo. Wax naa la ba mu duggee làmb say jarul ma aj garde parce que loolu day yàggal combat bi. Waaw, may passe partout, loo teg ma tegi ci, loo indi ma fekk ko ci. Waaw.
Aca.
Du jikko nag, dama ci xaw a xew tuuti.
Da.
Dama ci xaw a xew.
Ci lan?
Maanaam du jikko, dama ci xaw a xew.
Ci lan nga xew?
Dama ko mënul firnde ci ol kii quoi.
C'est que da ngaa xew quoi, da ngaa xew. Non, da ngaa xaw a xew.
Maanaam du comme Maanaam du tiituru. Daa nekk sama manin. Comme exemple.
Lan moo nekk sa mënin?
Comme passe partout.
Ah ok, bëre sa mënin la.
Waaw.
Mais da nga cee tiitaruwul daal.
Comme maanaam ci explication nga wax bi.
Lamine, déggal ko lu mu wax.
Lamine, dégg nga séeréer?
Kii waaw, aca.
Lay a bugg a lay.
Comme maanaam Refe nge at no ka ref ka andoona kam waagin njom i comme o nang leman ko fooga ye comme que titre oxa tokum te waago soɓ kam waagin ñoowan exemple.
Waaw. Nee na bëre da ko mën.
Ok.
Buy wax dañuy jàpp ne day tiitaru. Mais du lu tiitaru, bëre moom la mën moom ci boppam. Loolu la leen bëgg a expliquer ci séeréer quoi.
Aca Saloum, dégg nga lu booy bi wax?
Waaw, ma ne mën a bëreem boobu moo tax ma jël ko. Ndax ku xam Saalum xam ne bëggul bëreeg cuune, bëggul bëreeg ku ñemewul. Ndax man sama combat di nga ñeme, di nga bëre, di nga xeex. Te gis naa ni qualité yooyu mu ngi ci moom. Day bëre, du la xaar, boo ñëwee mu ñëw, boo ñëwul mu ñëw. Moo tax ma ne combat bi Bamba tëgg xamu ko, ndax combat buy neex amateur yi la. Ndax bu ñëwee ñoom ñëpp dinañ kontaan incha allah.
Mën nañoo xaar dóor mu daan comme que xeexkat nga, moom tamit neen day xeex.
Non, comme jox na ma cër, nee na nijaayam la. Non, du ma ko gaañ.
Da ngeen di jàppante rek mu jeex.
Non, non.
Est-ce que li ngay wax loo gëm la Saalum? Est-ce que alkaati dina bàyyi dóor lii ngay wax nii?
Waaw, mais mën nga dóor nànk. Mën nga dóor nànk, waaw.
Zo wuyul nga ndànk la lay dóor yow nag, waaw.
Man?
Waaw.
Ndax ndànk la may dóor?
Waaw, moom nee na ndànk la lay dóor.
Moom ndànk la may dóor. Nee naa la, nee naa ko comme maanaam lu muy trouvé ci làmb man maa ko fekk si. Amul droit mu fekk si ko ba pare moom mu am lu muy manipuler, lépp maa koy travailler.
Lépp yaa koy def kon.
Waaw, yabbu ma waa Kër Mbaye Fall lu tax may taxaw ak kii. Comprendre nga? Parce que du question amoo 10 combats du caaxaan.
10 combats nga def.
Ak benn kii. Benn xel ñaar.
Lan mooy xel ñaar?
Comme mooy leer na am leerul laam-laam boobu rek.
Ak sa combat ak Alboury daanu.
Boobu laam-laam la rek. Boobu considéré ma ko ci biir lamb ji.
Kon ba léegi jëloo ko pour defet?
Déedéet.
Kon ñaata combat nga am?
Ñaata combat nga amagum nee na?
Am naa 10 combats.
Ñaata victoire?
9 victoire ak benn erreur boobu. Kon su ma jàkkaarloo kii te am lu may xel ñaar. Dama yab comme sama fant yi.
Kii bëri na presque 40 combats.
Loolu tax comme maanaam loolu tax ma ne boo bëree 40 combats. Léegi man ma bëree 10 combats nekk ci sama digg coow.
Différence ñaata?
Différence bi loolu xaw naa sakkan tuuti de.
40 mooy 10.
40 mooy 10.
Waaw, 40 mooy 10.
Comme mentalité bi daa soriwul foofu.
Waaw, égal ñaata? 30, waxal 30.
30.
Waaw.
Waaw, 30.
30. Différence 30 bari na de.
Waaw, différence 30.
Ah.
Maanaam làmb moo amul loolu. Làmb ñaq jiriñu rek.
Ñaq jëriñ.
Waaw, liggéey dab sa morom.
Ok, c'est bon hein.
Waaw.
Aha.
Comprendre.
Aca Saloum, ba ngay tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo may.
Côté mobilisation.
Waaw.
Bala ngaa tàggoo.
Mobilisation bi moom.
Kii ak bëgg, waaw, mobilisation.
Mobilisation bi, maa ngi ko bàyyi sama loxo rak laay T Max, moom laa àndal. Waxuma la man, mais Modou Lo sax buy bëre, T Max yi muy àndal yëpp, moom moo la ñuy diriger.
Ok.
Moom moo yor loolu. Ak sama président fans club Charles Lapin, ñoom dinañ mobiliser benn tali yëpp. May woo waa Saloum, di woo képp ku bëgg Saloum, nga ñaanal Saloum mu am ndam bu gaaw ci zoo technique, incha Allah.
Aca Zo, looy tàggatoo?
Lu may tàggatoo, maa ngi woo waa Kër Mbaye Fall yëpp. Di nuyu Bàcc Gaye, Bàcc Gaye, ay ñoom Modou Gaye, ay ngañ mi mu ñu àndal, di nuyu waa Kër Mbaye Fall yëpp, di leen woo ci combat bi, di leen woo ci combat bi. Nan nga ko waxatee sax nga Abdou Garmi ke ngañ.
Nee na
Ñëw day dafa téléphone def direct, mënul ñëw.
Aca dem.
Ko Bamba mu tekk bi.
Comme du woo ñoom Xaadim, ñoom Ngóoni ak Ngom XL, du woo kii.
Aca bàcc moo lay wax waaw.
Bàcc wooteel ko.
Bàcc.
Aca bàcc wooteel ko.
Abdou Karim Sall gars yi.
Nee na Abdou Karim Sall aca.
Ay ñoom Fara, ay ñoom Babacar, Ay ñoom Ngóor Njeg ña, di woo waa sin dëkk Sangaay, di woo waa Njegeñaaw, tout le monde, nee leen digam combat mi Saalum Saalum amul date de, n'est-ce pas?
Abdou Karim Sall nee na. Amagul date de, non ah.
Ouverture saison bi.
Ouverture saison.
Ouverture saison.
Waaw.
Mooy ouverture saison.
Novembre rek.
Luy novembre? Ah, saison déwén. Ah waaw, i xoyaa den comme no combat ne garage kalando yëpp Kër Mbaye Fall, waaw, ak borom saret yi yëpp maa ngi leen di woo. Waaw, Tool jaar Ridis, Mbaaw, Teñgeej, Bargny, di woo sama toos Mamadou ak ñoom Ahmed foofu yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Di woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xele. Waaw, borom parking Ndiaye, Ibrahima Ndiaye oto, waaw, ay ñoom Wuli, ay Keba Kanté ak Ndiaye pharmacie ak Franc ak Babacar Ngom, Abdou Ndiéguène, kii Tening ak Ibrahima Ndiaye ak Tening sini mairie bi Tening, maa ngi koy woo ci combat bi. Di woo kii Mbay Ndour, ñoom ñëpp, ay ñoom Baye, ay Cheikh Diaw, ay Xaadim ak Bamba, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Waaw, di woo ay ñoom Cheikh Diaw, n'est-ce pas, kii.
Abdou Karim Sall, monsieur le maire.
Waaw, ay ñoom Thier, waaw, di woo ñëpp, ay Maraki ji Pafal, waaw, ak sin boy fan si kolo bi, ay ñoom booba Badagay, Badagay maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, ay ñoom booba ak Fatou Mbaye, ak Fatou Mbaye, ah, ak Sevo Sezo, waaw, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, waaw.
Di leen jaajëfalaat nag bu baax a baax, ah daam.
Man tamit maa ngi woo sama maire Doudou War, di woo suñ président Pape Seck, di woo Mot Thiam sama doomu ndey, di woo Baxaw, waa Paris, ñoom Saloum, xam nga waa diaspora bi yëpp maa la ñuy woo, Lamine Design, gaa yëpp préparé leen, Pape Ndiassé ngeen waaj bisu Bamba Faye bi warul yomb. Waaw, parce que dafa teggi ñëpp ñëw, muy sama kóllëre di sama gaan, kon war nañ ko jàppale ci bis bi. Bëgg naa ñu def guichet fermé, na ñëpp ñëw jàpp ci combat bi incha Allah. Maag zoo technique, xam naa ne du yomb, moom bërekat la, du ma ko wax dara, di ko ñaanal rek, yàlla nañu yàlla may wér incha Allah.
Amaan mbégte, contentement di béggewaat ñëpp. Ah, kon nag journée MGC production muy Bamba Faye ñëwaat na, di ko wax rek incha Allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Mais bu kenn fàtte nag 72 heures de Alioune Sarr bi nga xamante ni mi ngi am ci mois d'août incha Allah, na ko gaa yëpp teewee ak Bamba Faye ñëwaat na daal, mu nekk koo xamante ni macha Allah, di ko félicité waat bu baax a baax, di jox ñëpp gaa yi dañ daje ba prochainement incha Allah.
Kii.
Bamba, dugal ci digg bi. Digg bi, waaw. Waaw.